Tante waa ni nga ko waxee, depuis démb ba léegi ñu nekk ci caravane bi, depuis que le président Ousmane Sonko départ fi nga xam ne moom mooy këram, cité Kër Góor gi, parce que xam nga ne ñaari weekend yi ñu génn yëpp ci àll bi la ñuy fanaan. Mën naa ne toujours ba passé mi ñuy woon Saint-Louis, donc bii tamit tey mi ngi ñu fekk fi nga xam ne moom mooy Fatick. Buñ fi jugee, ñu war a dem fi nga xam ne moom mooy Mbeleka Diaw, donc nekk dëkku Amadou Serif Diouf. Waaye li ma siy jàngat rek mooy mbir yi moom, carte gi leer na naññi, donc mbir mi jeex na. Tey jii bu élection amoon suba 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 suba, Pastef dafay ñëw première. Te man dama gëm ne cette fois-ci tey bu fekkoon ne élection locale wala élection législative dafa am si weer bi ñu jëm nii, gëm naa ne du ñu am sax ay si sur 47 départements wala 46 yi nga xam ne donc mi ngi fii Sénégal. Donc man gëm naa ne dinañu gagné donc minimum 40 yi minimum, gëm naa ne dinañu.
Donc loolu razzia lay doon.
Non, razzia lay doon. Maanaam gis nga fii ay élection yu fi amati ci Sénégal, razzia lay doon, maanaam turu élection lay doon rek. Xam nga bii passé nii dañ doon wax naan xëdd wote ndogu sibile. Bii nag jàppal ne nit ñi dañuy julli fajar, julli fajar dem vote ji, ndekki sibile.
Ndekki teel na di.
Non, mais Non, askan bi ñoom ñoo mer, askan bi ñoo bëgg a fayu, askan bi ñoo bëgg a wane seen mer.
Dañoo wàcc ba ci añ ko.
Te wane mer boobu noonu, cette fois-ci du nekk di xeex, nekkul di sànni xeer, nekkul di wax wax ju ñaaw, nekkul di saaga. Boo xoolee askan bi ni ñu dalee ak actuellement nii ni ñu meree, ku nekk xam na ne seen xol yi dafa jug, ku nekk xam na ne nit ñëpp dañu mer par rapport ak li nga xam ne moom moo xew. Mais dañu dépassé état bu di saaga, di xuloo, di xeex. Xam nga fan la ñu toll? Mooy li ñu bëgg mooy le président Diomaye nañu wax rek kañ lay jël décret bi nga xam ne moom mooy convoqué corps électoral bu élection législative, askan bi dem voté ji massivement pour jël maire yëpp dénk ko Pastef. Actuellement loolu la ñu soxla, loolu la ñu yàkkamti. Moo tax le président Ousmane Sonko fu mu génn dem, gis nga si kaw tali bi am nay dëkk yoo xamante ni nii nit ñi dañuy génn si kaw tali bi di ko kar pour que mu génn nuyu leen, waxanteeg moom. Ñooñu noonu kon da ngay xam ne ñii dañu namm le président Ousmane Sonko, ñii dañu yàkkamti donc gis le président Ousmane Sonko. Mais aussi noonu la ñu yàkkamtee ay élection jot ba ñu dem voté ji massivement pour le président Ousmane Sonko, parce que ay gor lañ. Xam nga ne Saloum, histoire Saloum xam nga ko, Saloum Saloum xam nga ne kenn gënu ko nekk gor. Ñoom ay nit lañ yoo xamante ni nii bu ñu jàppee du ñu bàyyi, te jàpp du bàyyi boobu noonu si la ñu jàppee le président Ousmane Sonko ba léegi bàyyiwuñu. Kon Mohamed, wax dëgg Yàlla, man sama xel dafa dal, man moom sama xel dafa dal, parce que xam nga démb am na ku taxaw ne teg partem ne parti bi dafa juddu tey, màgg tey, am doole tey, bëre tey, daan ñëpp tey, waaye Ousmane Sonko rey ko tey na ko si boole. Maanaam parti bi juddu tey, am doole, daan ñëpp tey, le président Ousmane Sonko dafa rey parti boobu tey ba kenn tuddatu ko. La preuve, naka la parti présidentiel bu boo xamante ni nii ñu ne présidentiel, ñi yor doole ji, ñi yor décret bi, ministères yi, directeurs yi, ñoom ñëpp nga xam ne ñoo yor doole réew mi, ñu tëgg benn parti. C'est même jour bi nga xam ne moom la ñu defee li nga xam ne moom mooy annonce parti bi, si même jour boobu la nit ñi fàtte parti bi di waxtaanee leneen.
Loolu lan moo ko mën a expliquer selon?
Parce que li ko mën a expliquer mooy génn bi nga xam ne le président Ousmane Sonko génn na ko. Gis nga tey bu fekkoon ne le président Ousmane Sonko weekend bii dafa toog mu noppalu, génnul, demul fenn, kon tey jii heure bii nii fekk na ñuy waxtaanee parti bi.
Kon loolu mooy nekk di def.
Mais bien sûr, mais xam nañ ne parti démb bi parti fait divers la rek, mooy lu fi jaaroon jàll la rek. Démb la am, nit ñi fàtte nañ ko, tey ñu ngi si leneen. La preuve, tey kan la ñuy waxtaanee tey si réseau yi? Yan image ngay gis si réseau yi? Yan image ngay gis si média yi? Lan la média yi di wane? Mooy tournée bi nga xamante ni nii le président Ousmane Sonko mi ngi nekk di ko def. Kon dafay wane ne askan bi moom, askan bi boo wàccee sur le terrain ngay xam ne askan bi le président Ousmane Sonko la ñu àndal. Boo wàccee nga gis maire yi, nga gis ñi nga xam ne ay ndaw lañu, nga gis paa yi, nga gis ñëpp. Tey jii nii am na dëkk bu ñu jaar, Daaru Salaam, kilifa diine gu mag nekk foofu noonu, histoire am ñëpp xam nañu ko. Mais ñooñu dañu def le tout pour le président Ousmane Sonko jaar fa, parce que kilifa yëpp ko bëgg a gis. Ousmane Sonko mooy ki nga xamante ni nii kilifa diine bu sañoon, donga daara bu sañoon, jàngalekatu alxuraan bu sañoon, maanaam képp ku bëgg lu baax da ngay gisanteeg le président Ousmane Sonko. Gis nga biñ fay dugg da doon taw, ndox mi bëri lool, mais teewul dañu génn.
Diggante Nioro ak Daaru Salaam yëpp 5 kilomètres la, ndox mi bëri na, taw bi terewul dañoo accompagner convoi ba.
Bien sûr, bien sûr, voilà la jeunesse, voilà la jeunesse.
Donc ñii, le président Ousmane Sonko la ñu bëgg. Ñii, le président Ousmane Sonko la ñu àndal. Ñii, ki nga xam ne moom la ñu àndal, moom mooy le guide de la révolution, mooy nit koo xamante ni nii mën nañu am yaakaar si moom. Parce que nit, pour ñu topp la, nit ñi dañ lay yaakaar d'abord. Mais bu fekkee nit ñi yaakaaruñ la, nan lañ lay toppee? Nit ñi dañ lay yaakaar pour mën la topp. Kon lii mooy li nga xam ne moom moo am. Te Kaolack la fa xew nag, yaakaar naa yéen gis ngeen ko. La xew Kaolack, image yi sénégalais yi gis nañ ko, kenn du wax ne iyaa la. Maanaam kon ñun, Pastef bu ko neexoon.
C'est spontané.
Non, maanaam Pastef bu ko neexoon mu yam Kaolack. Ñun bokkuñu ak ñi nga xamante ni nii dañuy lancer ay parti di dem tëju si ay salle. Ñun bokkuñu ak ñooñu. Ñi nga xam ne dañuy lancer parti di dem si ay salle, Pastef bokkut ak ñooñu. Parce que li xew Kaolack tey daf ko wane, li xew si yeneen dëkk village yi nga xam ne dem nañ fa daf ko wane. Dafa wane Pastef parti bu mag la, mais aussi ki nga xam ne moom moo ko jiite, muy le président Ousmane Sonko, di dul ku ndaw si dëkk bii nii. Dafa wane le président Ousmane Sonko du maanaam du nit koo xam ne dafay tandaatu di def di làmbaatu. Déedéet, lépp lu muy def daf koy teg si axe, lépp lu muy def daf koy teg si xam-xam. Parce que buñ la waxee ne la tournée bii nii vente de carte kese la, parce que gars yi nag actuellement nii, mais vente de carte bi daf leen a tiital.
Vente de carte bi, 2 voire 3 semaines lañ ko lancé boobu ba léegi. Tey boo doon def njàngat li, benn analyse globale, ban jàngat nga si def selon li nga gis ak fi nga jot a jaar?
Xam nga, déjà vente de carte bi dafa commencé tiital administration territoriale bi, daf leen a commencé tiital.
Ñu gis yenn interdiction.
Fa laa bëggoon a ñëw, parce que tiital leen mënul passé lu mel ni vente de parti politique, le préfet daf ko interdire. Loolu c'est pas du tout normal. Préfet waru ko interdire, te teewul ñi nga xam ne ñoo koy def dem nañu ñu bind dugal lettre de boo xam ne dañuy demander pour la manifestation, maanaam pour vente de carte yi.
Maanaam autorisation.
Te xam nga, tey dafa am loo xam ne il faut ñu leeral ko, parce que préfet yi dafa am loi boo xam ne daf leen a tënk, muy loi 78 02. Yaa ngi dégg, loi boobu dafa tënk ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy les préfets ak les gouverneurs. Ñu ne la tey préfet, pour mu interdire benn manifestation, lenn kese, ñaar yi kese la am pour interdire ko si loi 78 02 boobu noonu. Ñu ne la soit mu am menace réelle de trouble à l'ordre public, maanaam mu wóor la ne lii boo ko autorisé dina am trouble à l'ordre public. Beneen bi aussi mooy nga manqué ay forces de l'ordre yu doy pour encadrer la manifestation. Mais yow xam nga ne vente de carte, ñoo xam dañuy teg seen table di jaay carte membre, loolu soxlawuñ force de l'ordre, loolu soxlawul encadrement. Lan la soxla? Mooy juste nga bàyyi leen ak espace bi, ñu jaay seen carte, nit ñi ñëw jënd, ku jënd ba pare dem ñibbi sa kër. Kon loolu la soxla. Léegi nag moo tax gars yi bi ñu jugee takk, ñu gis la xew Touba, gis la xew Mbacké, gis li xew département bu Dakar, gis li xew ci yeneen dëkk yi, ñu ne: "Ah, lii kat bis bu ñu ko bàyyee, donc ñun donc dinañu daaneel ba zéro." Loolu moo tax interdiction yi di am. Mais dama ne la, géej kenn mënu ko téye ak say loxo, loolu mënul nekk, c'est impossible. Géej kenn mënu ko téye ak say loxo, te Pastef nag ak le président Ousmane Sonko géej la. Te Diomaye na xam ne loxo bi ndaw yooyu mu yor mënul téye li nga xam ne moom mooy parti Pastef, mënul téye le président Ousmane Sonko, parce que askan bi Ousmane Sonko la ñu àndal tey, moom la ñu àndal ëllëg. Te man dama gëm ne sax si gis nga si jamono yi ñu toll nii, xam nga parti bi génneegul communiqué pour wax par rapport ak carte yi, mais man dama gëm ne romb nañu baaru 1 million bi.
Ci par rapport ak objectif bi ñu visé woon.
Non, dañ koy romb. Ñun un mi actuellement nii, Pastef nañu bàyyi di wax ay 1 million, nañ ko bàyyi. 1 million bi nañ ko jël tey ko à côté. Xam nga actuellement lan laa bëgg ñuy wax? Mooy nañ wax ne 1 million 500 la ñu fixé barre bi. 1 million 500 actuellement nii la ñu fixé baaru njaayum carte yi, parce que 1 million, ñun ñëpp xam nañ ne dafa tuuti ci Sénégal ak parti bu toll ni Pastef. Xam nañ ne 1 million dafa tuuti, parce que gis nga nit ñëpp biñ commencé jaay mi ni ñu jugee dem si, donc jëlee ko doole, ku nekk bëgg am sa carte, li nga xam ne moom mooy carte Pastef. Kon sénégalais yi, maa ngi leen di ñaax encore une fois, ñi nga xam ne amaguñu carte, nañu dem, 1000 francs rek la ñu koy jaayee, ñu dem joxe ko, ñu jaay leen carte, ñu bokk ci parti bi, bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy doxal, mais aussi bokk ci ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy aar, ñoom ñooy fal le président Ousmane Sonko pour 2029. Merci beaucoup.
Bu ñu fi jógee jëm foofu ca Mbelaka Diaw, foofu lañ ko nar a jeexalee tey normalement, di dëkku Amadou Chérif Diouf également, ba tey ci biir région de Fatick bi.
Waaw, mais bien sûr, xam nga tey le président Ousmane Sonko, bi ñuy xëy dafa am itinéraire boo xam ne moom la ñu jëloon. Ñu ne dañuy dem fi nga xam ne moom mooy Nioro, bu ñu fa jógee dem Kaolack, Buñ fa jógee ñëw Fatick, buñ fa jógee dem Mbelaka Diaw. Mais gis nga ne bi ñu déparé fi nga xam ne moom mooy Dakar, bëri na ay dëkk yoo xam ne jaar nañ fa, bokkul woon ci programme bi. Parce que li ko waral mooy ñu bëri dañuy woote di mer, ñenn ñi dañuy obligé génn.
Darou Salaam tey, c'était pas programmé.
Bien sûr, dañuy génn ci kaw dëkk bi ne le président Ousmane Sonko daf fay jaar force. Xam nga loolu mënoo ci dara, parce que moom la nit ñi bëgg, loolu la Yàlla def. Moo tax moom mënul teg itinéraire bu jub, parce que itinéraire boo xamante ni teg na ko, nit ñi ñoom ñooy ñëw ne ko force da ngay jaar suñu dëkk. Boo xoolee ñaata dëkk la ñu jaar. Bi ñu demee Dinguiraye, gis nga ne def nañ fa, def na, wàcc nañ fa. Paoskoto wàcc nañu fa. Fi nga xam ne moom mooy Nioro fële boog, fi nga xam ne moom mooy dëkk Moustapha Niass, nu mu tuddati?
Mais Kër Madiabel.
Kër Madiabel, gis nga bi ñu fa wàccee la fa am, population bi yëpp dañu génn. Ba pare, xam nga li lay liy gën a dal xel si tournée bi président Ousmane Sonko di def mooy Kër Madiabel, gars yi dañ ko xawoon a xeeb, parce que dañu jàpp ne comme village bu xaw a ndaw la, ñu yóbbu fa 500 cartes. 500 cartes yooyu, balaa journée bay jeex, jaay nañu ko.
C'est comme le cas de Nioro bi nga xam te ne lañ leen yóbbu woon entre 10 heures et 13 heures lañ ko écoulé, ñu indiwaatal leen.
500, 10 heures, 13 heures lañ ko jaay, jàll si leneen. Maanaam dëkk yi nga jaar yëpp, liñ leen yóbbu woon si limu carte, avant journée bi di jeex jaay nañ ko ba pare. Kon loolu dafay wane ne kon le président Ousmane Sonko moom moo toll noonu. Kon ñun bokkuñoo ak ay parti kiiraay, cuuraay, koddaay, jomaay ak yu demee noonu. Ñun bokkuñoo ak parti yooyu noonu. Parce que parti original la. Xam nga la moo tax mu nekk parti original? Parce que les Sénégalais lambda, ñi nga xamante ni nii mësuñu def politique, ñi nga xam ne seen yoon nekkul woon ci politique, ñooñu ngay gis ñu ñëw di jënd carte membre Pastef. Kon tey le président Ousmane Sonko dafa taal xel yi, comme ni ko Birame Souleye Diop di waxee, du wax wax leen ne leen il faut ngeen dugg ci politique, parce que politiciens yi ñoom ñooy defar dëkk bi. Te nit nag mënoo dem bàyyi koog sa dëkk mu koy defar ci sa tur, buy signé décret di ko def ci sa tur, buy signé convention di ko def ci sa tur, ba pare nga ne sama yoon nekkul ci loolu noonu. Loolu moo tax tey jeunesse bi conscient, yeewu, xam lan mooy politique, xam lan moo leen war. Te tey jii loolu nga gis ñu nekk di ko def. Moo tax itinéraire bi nga xam ne jëloon nañu ko, finalement mujj ñu ko respecté, parce que nit ñi dañuy génn massivement pour que le président Ousmane Sonko jaar fi nga xamante ni nii moom mooy seen dëkk. Kon askan bi, lenn laa leen di wax mooy ñu ànd ak dal te xam ne mbir mi jeex na, te xam ne élection bi fi amoon suba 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 suba, rasia mooy am, Pastef daf koy gagné. Kon amatul lu ñuy tiit, amatul lu ñuy jaaxle, jëratul xeex. Xoolal ku ñuy woo ci xeex wala ci xuloo, bu ñu ko lijjanti, buñ ko faale. Buñ jugee ci lii, xam nga lan la ñu tal? Màggal gi la ñu tal, màggal gi la ñu tal. Bu ñu màggalee ba ñëw, commencé waat li nga xam ne moom mooy tournée yi, incha Allahu rabbi. Dëkk buñ demul woon, ñu dem fa waxtaan ak ñoom. Bien non, fii ba Ziguinchor dañu fay dem, parce que jàppal ne bu màggal gi passé, comme ñaari weekend yi niñ ko defee, weekend bu nekk dinañu tànn fenn dem fa pour dem saafonteeg waa dëkk bi. Mais aussi le président Ousmane Sonko dina dem xool njaayum carte yi ndaka la demee foofu noonu. Te yaakaar naa satisfaction rek la ñu amagun si fi nga xamante ni nii donc foofu la ñu jaaragun. Kon actuellement nii nañu jàpp ne ñun ñoo taq li nga xam ne moom mooy càq bi, ñun ñoo yor doole ji. Borom càq nag du xeex ak borom baatu neen. Kon bu ñu dara dugal si ñu leen di saaga wala di leen xas wala di wax wax joo xamante ni nii dañu si mën a créer ay problème. Actuellement ñun ñooy daw problème bi. Léegi nag dafa am loo xamante ni nii faaw ma leeral ko. Xam nga dañu dégg démb benn waay mu taxaw ne saa fitna, tuddee ki nga xam ne moom mooy le président Ousmane Sonko saa fitna. Man pour man dama jàpp ne dafa wax contraire bi. Contraire u fitna mooy lan? Bëgg jàmm. Dafa doon wax saa jàmm, parce que Ousmane Sonko moom mooy saa jàmm. Te man sax dama jàpp ne Sénégalais yi ñoo desee dégg rek waa ji. Waaye man pour man, xam nga lan laa jàpp ne loolu la jubloo woon wax, mooy saa fitna dafa am koo xam ne moom ko doon tuddee muy Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf, parce que ñoom ñooy nit ñi nga xamante ni nii gis nañu depuis certain temps ñi ngi def le tout di xas patriotes yi, di xas le président Ousmane Sonko. Mimi Touré bokk na si ñi nga xam ne ñoo waxoon ak Ousmane Macky Sall pour mu jàpp Ousmane Sonko. Gis nga ne chaque jour ñoom ñoo doon ñëw si kaawu Adji Sarr, donc di ko gën a amplifier, di gën a dugal le président Ousmane Sonko. Tey Macky Sall jóge na fi, mu ñëw si Diomaye di continuer même liggéey bi mu doon def si jamonoy Macky Sall. Kon kooku mooy saa fitna. Te nag xanaa nit, wax dëgg Yàlla, doo jël sa doom nga tuddee ko ko, jël sa doom aussi nga tuddee ko yaayam. Ñu ne turandoo dafay jël juróom-ñaari jukko si ki nga xam ne moom lañ ko tuddee, ba pare nga wëlbatiku Turandoo boobu nga koy tuddee saa fitna. Kon le président Ousmane Sonko di nitu fitna, nitu jàmm la. Tey le président Ousmane Sonko lii wane ne nitu jàmm la. 2021, 2022, Macky Sall tolloon na foo xamante ni nii bu ñu continué woon tuuti, nguurum day daanu. Bi Sëñ Muntaxa di yebal Sëñ Bass Poroxaan pour muy ñëw di waxtaan ak pour ñu bàyyi ñetti manifestation yi nga xam ne jàppoon nañu ko, bi ñu bëri d'accorduñ woon pour ñu bàyyi, parce que dañoo gëmoon ne dañu war a continuer pour Macky Sall jóge fi. Mais le président Ousmane Sonko def na Sëñ Bass Poroxaan: Sëñ Muntaxa, ñun duñu ñaan, parce que suñu sëriñ la, daf ñuy digal ñu def, bu ne ñoo bàyyi leen, dañuy bàyyi. Kon loolu dafay wane ne nit ki nitu jàmm la, dafay wane ne nit ki ku bëgg Sénégal la. Te boo xoolee le président Ousmane Sonko, discours yi nga xam ne mi ngi koy tenir depuis barki démb wala depuis avant meetingu Mbàkke ba léegi, lan lay wax? Mooy naan ñëpp ànd leen ak dal, bu leen nangu provocation, ku leen woo ci xeex bu leen wuyu. Lan moo waral loolu? Parce que nitu jàmm la, nitu jàmm moom mooy doxee noonu. Tey dama naan le président Ousmane Sonko moom mooy le garant des institutions, mooy ki nga xam ne moom mooy fexe ba entre l'Assemblée nationale, Conseil constitutionnel, le pouvoir exécutif, ñu fexe ba jàmm am fa, mais aussi ñu fexe ba ku nekk yem ci fi nga xam ne foofu nga war a yem, ku nekk aussi respecté li nga xam ne moom mooy sa moroom. Kon tey kooku noonu, pour man, nitu jàmm la, nit ku bëgg jàmm la, nit ku bëgg Sénégal la, nit ku bëgg réew mi la. Kon keneen ku ko tuddee neneen wala keneen ku koy woowee neneen, loolu yow la engagé. Mais ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak le président Ousmane Sonko, xam nañ ne nitu jàmm la te jàmm rek la bëgg. Merci beaucoup, Mohamed.
Jërëjëf Ousmane.
Merci.
Jaajëf, merci beaucoup. Jaajëfal ko bu baax a baax. D'accord, mu ngi noonu mbokk yi. Donc comme ni ngeen ko gisee mbokk yi, ñu ngi actuellement fii ci diwaanu Fatick. Donc on reste ci li nga xamante ne kon moom moo di ci bërëb bi ba ci kanam tuuti, laataa ñuy jëm fële nga xam te moo di ca Mbelaka Diaw. Donc restez scotchés sur 313 digital mbokk yi, dañuy àndandoo ak yéen ba léegi rek wëyal la nga xam te moo di liggéey bi. Ñu ñëwaat tuuti, xëy na le temps que ñuy am tuuti yu ñuy jël et tout, ñëwaat sur les.